May amaat mbégte bu baax ak contentement bu baax a baax a baax, di bégaat si ñëpp. Appel yi bëri na, audio yi bëri na, message yi bëri na. Am na ñoo xam ne sax ñu bëri ndeysaan ba léegi tontooguma leen, mais yaakaar naa ni ñi ma si tontuwul yëpp dinañ comprendre ne que xëy na jot bee bëriwul. Mais daal sant naa leen, gërëm naa leen. Gis naa dem na ba am ñu si def ay vidéo di encourager, di soutenir, di compatiru ak lépp. Mais comme ni ma koy waxee rek, Yàlla sunu borom xam na lu nekk ci xol yi. Te dañuy naan montre yu baax yépp ñoo bokk heure. Ñi baax moom dañuy baax ba yowmal xiyam, ñii di bon moom dinañu bon ba yowmal xiyam. Ñun amuñu lu dul sunu Sénégal, te yéene wunu it sunu mbokk sénégalais safaan. Lu ñu yéene nit rek, Yàlla nañ ci jiitu saa suñu mokk, parce que dañoo jàpp ne que sunu borom moo bind ñëpp, te ku borom bi nar a teral du Kaliphone mooy tax borom bi bañ ko teral. Ku borom bi nar a xañ du Kaliphone mooy tax ba kooku nar a am. Dañuy def lu ñuy def rek, bu ñu paree daal di dem. Comme ni ma koy waxee saa su ne, ñépp ñëw bëgg la, kon heure bi nee ngeen ndem si Yàlla Kaliphone. Bu ma ñépp bëggoon, heure bi dina am ñu naan yow xanaa seeti woo Kaliphone ca hôpital ba. Mais nag day am ñu bëgg, am ñu bañ. Noonu la àdduna di joxe ala kulli Yàlla bañ juddoo ba léegi. Àdduna noonu la bindoo, ñépp ñëw bëgg la mënul nekk. On ne peut pas plaire à tout le monde. Loolu moom dama ko xam, mais gëm naa ni ñi ma bëgg ñoo ëpp fuuf ñi ma bañ. Ñi ma bëgg moo ëpp fuuf ñi ma bañ. Moo tax ñi ma bañ ñi nag dañ may yokk jom, yokkati ma fulla, yokkati ma fayda. Bu ma ñëpp bëggoon rek damay naagu. Bu ma ñëpp bëggoon ba ma xam ni Sénégal ñëpp ma bëgg, non, damay naagu. Mais heureusement maa ngi sóoraale am na ñi ma bañ, te defuma lu tax ñu bañ ma, c'est parce que loolu ak àdduna ñoo ànd. Loolu ak àdduna ñoo ànd. Ñëpp mënuñu maase ñoo bëgg la, mënul nekk, kenn mënu ko am. Moom sallallahu alayhi wa sallam amu ko, te moo ñu gën ñun ñëpp. Moom gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam amu ko. Donc lu yonent bi amul du benn Kaliphone na koy am nag, sincèrement parler. Balaa yonent bi sax, ki bind yonent bi di Yàlla sunu borom, am na ñu toog ne Yàlla amul, ba tax ñu ngi rey nit, ñu ngi def naka sudu noonu, parce que gëm nañ ne Yàlla amul. Yàlla mi ñu sàkk, am na ñu ne ko yow amoo. Donc Kaliphone mooy kan ba ñëpp new ne ko sans mënul nekk. Ñii dañuy bëgg, ñi bañ, mais fexeel ba ñi lay bëgg gën a bari, ñii di bañ di gis loolu, seen xol yi di continuer di métti te duñ ci mën dara. Comme ni ko waa ji waxe woon rek, bañ bañ bëgg. Man de ku ma bañ xam naa ni danga may noppal. Man ku ma bañ danga may noppal. Xam nga kan moo ma sonal? Ki ma bëgg. Ki ma bëgg moo ma sonal, parce que dinaa sóoraale ki ma bëgg ba bëgguma ko teg gàcce. Mais ki ma bañ duma ko sóoraale, parce que dama ko ne bu ma defee lu rafet moom moo xam, bu ma defee lu ñaaw moo xam, bañ na ba pare. Mais kii ma bëgg moom, bu ma defee lu rafet day bég, mais bu ma defee lu ñaaw day am naqar, day ne oh Kali bett na ma. Kon man kooku moo tax may sonn. Moo tax boobu ba léegi ay ati at wax ji di bëri, coow li di bëri, waaye ñi ma doon topp boobu ba léegi ñu ngi may topp.
Xëy na si diggante bi am na ñeneen ñu bees ñu ma découvrir ne xaaral ma topp Kali. Waaye fii nii tey am na ñoo xamante ne dina ne Kali kañ laa ko njëkk a topp depuis Facebook ba léegi arrière ñu ngi may topp. Am na nag ñoo xam ne au cours la ñu dab mbir mi, daa dina yow de keroog laa la xam, yow de keroog laa la gis, commencé ñoom it adhéré bëgg. Ndeysaan, ñu ñëw ànd ak ñi nga xam ne bëggoon nañu daaw ak daawaati jéeg. Ba tey si suba am na ñoo xam ne ñëw nañu bëgg, suba dina am ñu yeewu ñëw bëgg. Moo tax nag damay santaat sama borom bu baax. Comme ni ma koy waxee rek, man dama teel a xam sama bopp, teel a xam fan laa bëgg dem. Moo tax sunu borom bi dogal na de wax dëgg fa Yàlla, ku xamoon Kali démb ak Kali tey nga xam ne pas am na pas. Mooy jóge naa si un ñëw naa si deux. Waaw, maa ngi ñëw de. Dafa jar tey ma am lu mu leen wax tuuti rek. Amina, maa ngi leen nuyu. Ku xam Kaliphone l'an 2000 ak tey l'an 2024, bu doon Kaliphone 1 la nekkoon, tey di nga ne mu ngi deux. Xam nga lu bonoon? Kaliphone l'an 2000 nekkoon 5, l'an 2024 mu ñëw nekk 1, mooy arrière na. Mais man gis naa ni teg naa tànk. Ainsi va la vie. Am na ñoo xam ne nekkoon nañ ci 5, ñun ci 0 ba 1, mais am na ñu nekkoon 0 ñëw 5. Man dama jàpp ne dama nekkoon 0, maa ngi ci 5 wala 10. Kon man dama gis sama bopp avancement, parce que ay jamono wax naa ko fii, métti woon na lool sama wet. Ma def lu ne ci biir Dakar, sauf sàcc nag, sauf agressé, sauf tox yamba, sauf agressé ji, sauf triande ji. May dóor waar, mu metti lool. Ngay jaay ji ñoom pataas ak ba su ne ma wax leen ko, ñoom ñebeeg, ñoom jën ak ay dawal taxeeg yépp pour egsi fii nga egsi tey. Parce que am na ñoo xam ne tam ñu naan moo lan mooy dem France. Exemple rek laay joxe nag. Moo lan moo nekk si dem France, am na ñu koy wax. Mais boo gisee des milliers de jeunes di jël ay gaal, ñenn ñi sax seen bakkan des si géej, ñooñu xam nañu lan moo nekk si dem France. Exemple laay joxe nag de, waxuma France am na dara, parce que souvent loo teg rek day am ku jéem a andi leneen naan moo lan moo nekk si dem France. Te kii la koy wax mu ngi tëdd biir fongale mi, buñ ko yeewoon léegi ne ko jugal dem France du ko gëmee, day naaw, day fecc koñ bi yëpp, damay dem France, damay dem France, damay dem. Barki démb ndeysaan maa ngi gis vidéo ñu ne état espagnol dafa maye ay ndaw pour ñu ñëw witti si seen fruits yi. Ñii di naan lan moo nekk Europe, ñoom laa gis ñuy buuxante ba mu jaral leen ñii di gàjjante, ñii di dóorante. Te ñooy toog kat boo leen wax ñu naan ñu faale wuñu Europe, lijjantiwuñu Europe. Te bañ leen ne kaay leen, waxuñu leen kaay leen dem nekk ji ay directeur ak ministre, dem witti ji soble wala pataas. Ñoom ñëpp daw si, des milliers de personnes buuxante ba ñëpp ne waaw. Kon benn rek sant naa sama borom, jóge naa Sénégal ñëw naa France gii ñu bari bëgg ñëw. Ñi fi ñëwagul nag gënuma si kenn, mais gis naa ni borom bi si bëgg bi mu bëgg moo tax sax mu ñamal ma ma xam luy France. Je comprends que bëgg na ma nag, sincèrement parler nag, du parce que mooy li ma la wax nii, dina am ñu ne moo xoola waxu dof yi luy France, mais olof laay wax te ñii di comprendre comprendre nañ. Ñii di wax luy France dañoo am sax problème pour am passeport, waxuma la visa. Sunu borom dogal plus de 5000 personnes dugg nañu Europe, ñu si bëri gaal la ñu jaar. Gënuma leen nag, gënuma leen, xasuma leen, mais bu ñu amoon lu leen gënal dañuy déposer visa am ko ñëw yëg avion. Gënuma ñiy jaar si gaal yi nag, ñoom ñoo ma gën foofu, mais waxin la déggin la laaj. Man ma dem ànd ak sama grand frère bu ma bokk ak ndey ak baay muy Souleymane, ñu dem déposer visa. Mu déposer 15 heures, man ma déposer 15 heures et demi, sunu ñaar yëpp génnandoo. Loolu chance la, Loolu Yàlla da si dugal loxoom. Des milliers de Sénégalais dem nañu déposer, ñu ne leen déedéet, rejet, mënu leen dem. Man gënuma ñooñu. Loolu it day wane Yàlla mu ngi lay teg loxo. Ñeneen ñit néew ma Yàlla tegu leen loxo, mais Yàlla mu ngi lay yombalal. Parce que mosuma xam luy Europe. Nga déposer première fois, rejeté wuñ la, te du ministre bu intervenir, du directeur, du kenn. Danga ma bàyyi ak sa lépp, danga ma dénk sa bopp. Ma ne ndeysaan, Yàlla suñu borom, ñii di ree ñëpp, lan laa leen def? Nga gis commentaire yi, am ñuy def vidéo dugg ci métro: "Kali dootoo ñëw Paris, Kali dootoo ñëw Paris, c'est bien mbale hein." Ku ne di kookali, ndeysaan, am ñu siy waat dinaan dimbali leen ko, jàppale leen ko. Ma def Sénégal 2 ans, doon nekk si lu ma doon nekk, sama njaboot xam ko, Sénégal yi peut-être xamoon nañ ko, di defaraat fi ma dëkkoon di Sénégal, di kër baay. Ku ne ñaan nga Yàlla boo juddoo sa baay bàyyi la même bu dee pàq pàq boobu nga def si, même bu dee benn brique. Day am nag ñu tax naan xaalis réew mi lañ ko jox, xaalisu réew mi, xaalisu réew mi. Waa xaalisu réew mi te nga bokk si réew mi, buñ la ko joxee wàccoo. Heureusement sàccoo. Exemple rek laay joxe. Ñi mën dem ñu jox leen xaalis réew mi, dem leen xool ndax dinañ leen jox. Kon sama fulla ak sama fayda moo tax ma jot ci xaalisu réew mi. Kon joxuñu ko malien ni japonais, Sénégal lañ ko jox. Te ñii di lekk ci xaalis réew mi, dama jàpp ne gënuñu ma, gënuñu ma de. Ku ñàkk fayda nag ba ñii di lekk ci xaalis réew mi yëpp, di ay ministre, di ay directeur, di ay député, di ay conseiller, ay HTC, ay leneen, ñoom ñu nekk doomu dëkk bi, gënuñu la si ndey, gënuñu la si bàyyi, ñooñu lay lekk xaalisu réew mi. Yow nga toog nga bëgg def sa bopp wala kaana, nga ne doo lekk si xaalisu réew mi, kooku sa problème la. Loolu moom sa problème la moom. Maa ngi ñëw de, lii damay nuyoo lu ndaw rek sama gars yi, maa ngi jégalu, damay nuyoo rek, mais dafa baax ñu leeral tuuti. Ba Yàlla dogal kër baay ma jënd même bu dee saako ciment, ma defaraat, ma am si mbégte lool, parce que dama gis samay xarit, samay mbokk ñëpp nee nañ ma li nga def rafet na. Parce que lu mu dee dee ba ma jot xaalis, mënoon naa dem di ko jox caga ji, wala génn dem di luwe ji, di ñoonti dëkk ay Almadies ak ay Sacré-Cœur, dëkk si luwaas. Mais déedéet, dama ne bàyyi ba muy dund dafa am lu mu andi jox la, loolu pour yow la. Man it maa war a góorgóorlu pour mën a jox sama doom ëllëg. Nit ku ne loolu ngay ñaan, parce que am na ñoo xam ne seen papa dund nañ ba dee, bàyyiwul leen ardoise, ardoise. Léegi nag yow nga dund ba tey jii sa papa bàyyi la pàq, am ñu naan këru baay du baay, ay waxi dof. Ñi koy wax yépp c'est parce que seen papa bàyyiwul leen ardoise. Waxuma la néegu ardoise, ardoise tong bu 500. Tout le temps rek da ngay gis kuy mer moom parce que xol bee mon, mu yaakaar ni yaa ko teg lii, patati pata. Xam ngeen fi may waxee. Bu doon kër du kër baay du kër, Yàlla du santaane ne baay bu deewee na ko doomi donn. Mais Yàlla dafa xam kër baay kër la, moo tax mu ne bu baay deewee yow am nga fa wàll, kon sa yëf la. Dañuy waxtaan rek. Bon, ma lijjanti li may lijjanti yépp ba pare, jëlaatuma gaal, jaaruma Mali, jaaruma Burkina, jaar aéroport bi Sénégalais yi di jaar, muy Blaise Diagne. Àdduna ñépp di ma teg bët, burlewu ma. Ma yëgaat ñëw na, ma delluwaat. Ma delluwaat Sénégal, Sénégal ba ñu campagne, ñépp gis nañ ne campagne yi maa ngi doon ànd ak Amadou Ba. Pour ñi doon wax dootul ñëw, ñëw naa. Ñii ne dootul dellu, delluwaat naa. Ba ma delluwaatee, ñeneen ne dootul ñëwaat, ma ñëwaat. Ba léegi maa ngi toog, maa ngi sant sama borom. Ñi continuer doon wax, xëy na ñoom ñoo demut wala ñoom ñoo dikkul. Lépp Yàlla sunu borom. Ndeysaan, moo tax doomu aadama boo nee da ngay coincer nit ki wala da ngay xeex nit ki rek, da ngay xeex ak Yàlla, parce que lu am Yàlla sunu borom rëdd na ko.
Mais amul solo. Ñu nekkaat ci nekk ci réseaux sociaux yi ba tey jii. Sama compte TikTok, ba mu koy ubbi premier jour, benn abonné la am, un, moo am deux, am trois, am quatre, ba fi may gis ne pratiquement ci 500 000. Du lu tuuti si man. 500 000 personnes, 1000 personnes, 2000 personnes, 5000 personnes, 10 000 personnes, 20 000, 30 000, 500 000 personnes rek abonné si yow, du lu tuuti si man. Loolu yëpp Yàllaa ko def, parce que am na ñu ubbi seen compte depuis 20 ans, mënuñu am 30 abonnés, 30. Man lan laa def ba Sénégalais yëpp ñëw daw si ne abonné naa? Est-ce que dem leen fay pour ñu abonné? Est-ce que dem leen ne bi sabli laa ñëw leen abonné? Ba léegi Yàlla di wane boppam ne Kali cofeel la nit ñi am si yow. Moo tax loo samp nit ñi ñëw. Ba may commencé sama live léegi, ba mu dooree, ñaata nit a doon seetaan? Du benn, un, deux, trois, quatre, mu jékki-jékki nekk 10, 20, 30, ñu ngi si 6000 personnes. Est-ce que gis ngeen rek may kat sama allo, kaay leen seetaan si ma? Déedéet. Ba léegi ma gis ne Yàlla moo ne nit ñi dem leen seetaani Kali. Kenn mun si dara, kenn mun si dara. Kon nag moo tax bu ma gisee nit di soxor wala nit di mer, damay jaaxle. Nañu nangu dogal borom bi, nañu nangu Yàlla sunu borom, lu am moom la. Ñi ma woo yépp tey nag, ndeysaan, barki yonent bi, ba dee ministre de la République bind ma message ne ma: "Kali, on t'a bien suivi hier, vraiment tu as montré ta grandeur, félicitations." Barki salaatul fatiha. Du ma toog fii nag di tuddati kilifa yi, parce que comme souvent sax après dañuy mere kilifa yi, di leen saaga wala pour bon quoi. Moo tax ñu ne Kali, lu ñuy def c'est entre ñun ak yow. Est-ce que man maa leen woo? Déedéet, Yàlla sunu borom, Yàlla sunu borom mooy lu am rek Yàlla. Booy xool bu ñu nee ay influenceurs ñoo nekk Sénégal, di nga ne 1000, 2000, 3000, 4000 influenceurs, 5000, 10 000 influenceurs ñu ngi ci TikTok bi. Mais président de la République, xëy na nag nit ñi dina am ñu mer, du n'importe qui ci àdduna bi. Un président de la République ci benn dëkk, ñu ne kan mooy benn influenceur bu toog ak benn président de la République daal di koy interviewer plus de 30 minutes ci biir Sénégal? Dañu ne Kaliphone Sall. Lu ma defal Yàlla ba mu defal ma ko? Am na nag day ñoo xam ne dañuy merci loolu. Noonu nañu wax dëgg. Am na ñoo xam ne bëgg nañu gis président bi rek, gis président, nuyu ma président, taalal ma loxo, mënuñu ko. Yow nga toog ak un président de la République buy jiite plus de des millions de Sénégalais, nga toog ak moom, dara doxul seen diggante, ngeen wax 30 et quelques minutes, ba vidéo yooyu mu ngi ci internet bi. Kan moo ko def ci Sénégal? Senghor ba léegi amul. Damay gis ne kon Yàlla moo ma ko nangul, moo ma ko cëralee pour te dire Kali, ba léegi maa ngi lay jàppale. Dañoo te dëgg, parce que nii am na ñuy bind lettre palais ba pour ne: "Monsieur le président, dama bëggoon photo ak yow." Ba léegi photo guñu ak président. Yow waxuma la photo de, waxuma la vidéo de, da nga toog ak moom di waxtaan ak moom. Déet waaye nga reer ak président sax, yéen ñaar dong ngeen reer. Dina am nag ñu mer naan luy nekk si loolu. C'est parce que du ñoom moo tax après dañuy siisu. Africain moo mel noonu. Mais lépp rek pour te dire Yàlla mu ngi lay taxaw. Wax dëgg fa Yàlla, Sall ngaari lam tooru buur Gédé, Macky Sall, ku bañ ñun bëgg nañu. Man bokk, wallahi wal azim, ku ko bañ man bëgg naa ko. Moom président Macky Sall ak soxnaam su baax soosu, la première dame Marème Faye Sall. Kan ngeen gis ku toog ak moom di def ak moom vidéo pendant une heure de temps? Kaliphone Sall muy yëkkati téléphone di ma woo. Lan laa defaral Yàlla ba jabaru président di ma woo? Sant rek. Day am ñu mer nag comme d'habitude, mais Yàlla baax na. Léegi ñu nekk ci réseau yi ba léegi ay coow, ay sew, mais c'est pas grave. Mais de toute façon, comme ni ma ko waxee démb, dama baalu ñëpp ak démb. Loolu maa jël décision bi. Du faiblesse, du ragal, du dara.
Parce que tëkku nañ may weeri weeri weer, gisu leen ma demandé fi pardon kenn, te mujjul fenn. Amul ku ma feebarloo, amul ku ma dóor, amul ku ma gaañ. Mais après benn moment, peut-être bàkkaar yi bari na, xam ne yoo def yoo defut nga baalu. Loolu moo tudd grandeur, te it danga si am tiyaaba. Ñi xamut xamuñu. Jooy yi ma jooy du jooy ñàkk fayda. Jooy bi ma gis lan laa defal Sénégalais yi ba ñu toog fii di tappati di ma bëgg, loolu yépp fees sama rongoñ, ma tuur ko. Du faiblesse. Sama papa sax ba mu gaañoo jooyu ma, sama grande sœur ma bokk ak ndey ak baay jooyu ma, mais dama gis nit ñi nuñ ma bëggee topp ma, ma wax wax, ma gis ñu taxaw di courage courage, ma tuur rongoñ. Mais ku ma xam ne Kaliphone de rongoñam déedéet, fer na yàgg na, mais lu waroon génn ci man la. Du jooyu ku la dóor are, du jooyu ku la màtt, du jooyu ku la xas, déedéet. Parce que yàgg nañ ma saaga te jooyu ma, yàgg nañ ma xas te jooyu ma. Jooyu mbégte la. Dama bég si ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan, di ma bàyyi xel, di ma ñaanal, di ma tappatel, ma yàq seen nelaw guddi bi yëpp ñu toog. Ñooñu bu mu leen mënul jooyal, lan laa leen mën a defaral? Moo tax ma ne au revoir milieu bu ñàkk fayda bi ma nekkoon, mooy milieu teesante, amul sens. Milieu saaga amul sens. Milieu yeneen yeneen amul sens. Damay focusaat defaraat. Ñi baax ñëpp nee nañu macha Allah, képp ku baax kontaan na. Mais ñi nga xamante ni ba ñuy dee dañuy bon, bëgguñu changer, ñooñu dañuy toog naan dañ la si kookal yi, dañuy live, dañu lay saaga, dañ lay kii, dañ perdu. Nit mënul saaga Kaliphone ci réseaux sociaux bi lu koy saf. Nit mënul wax Kaliphone ci réseaux sociaux bi lu koy saf. Man dama tul, dama dëgër këng, dama wow koŋ. Yàlla xam na ko. Ma jaajëfalaat ñëpp, di kontaan ñëpp. Moo tax def lu baax jaratu ko. Ci fu ma taalee sama plateforme di wax képp ku am jafe-jafe, boo ko amee ñëwal contacter ñu, lépp luñ ci mën dinañ ko def. Ñu bari ñii di ma contacter WhatsApp, ñii di ma contacter TikTok, ñii di ma contacter Snap, di ma wax seen problème. Problème yi bari na nag, àttanu ma ko sax. Am na ñuy mer ba daan Kali doo lire samay audio, Kali doo ma tontu, Kali doo ma taxaw. Ndànk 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 ndànk, parce que benn nit laa te lépp maa koy traité, aw ma secrétaire, aw ma leneen. Kon il faut ngeen comprendre. Ba fan yële ci ginnaaw am na live buñ fi def ba 5 heures du matin, nit ku nekkoon ci ay jafe-jafe ñu taxawu ko. Live bi jeex, nga xam ne 5 heures pare da nga def di julli, di pare di transer, di nelaw. Am benn xale bu jigéen, parce que numéro France moo dugg quoi, appel ay 5 heures du matin. Ma ne waa kii maa ngi pare live rek mu woote. Bon garaawul, xaaral ma jël ko. Ma jël appel bi, ma ne ko allo, mu ne ma oui Kaliphone na nga def? Ma ne ko oui ça va. Jigéen la. Mu ne man de maa ngi France, maa ngi Pau. Ma ne ko waaw. Mu ne dama amoon problème bu rëy. Ma ne ko ah soxna si, maa ngi fanaanee live, dama sonn, est-ce que duñ bàyyi ba suba? Parce que ma ne ko problème bi lan la? Mu commencé jooy. Ma ne ko bàyyil jooy. Mu ne Kaliphone depuis 2007 maa ngi France, am naa ñeent doom. Boobu ba léegi amoon naa këyit, mais sama këyit mënatuma ko am. Ma ne ko ah mbaa jàmm? Mu ne sama këyit dafa jeex, sama passeport jeex, ma dem di ko renouveler, ñu ne sama këyit keneen, turu keneen a fa nekk. Mooy problème yi di am Sénégal souvent. Ma ne ko ah loolu de métti na. Ma ne ko léegi da ngay xaar si journée bi nga woo ma, comme ça ñu programmer live. Bu ko defee bu ma la andee fii dina am ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi France wala ñu ngi Sénégal, ñoom dinañ la teg ci yoon pour problème bi bu jóg.
Mu ne Kali, lu ma si gën a métti, dama jóge sama kër ne faaw ma ñibbi Sénégal parce que sonn naa, maa ngi France depuis 2007, aw ma dara. Sama yaay gisuma ko depuis boobu léegi, depuis 2007 ak léegi ñaata at la? Presque 18 ans. Mu jooy jigéen. Mu ne Kali, ma jékki-jékki ne xaaral ma dagg billet dem Sénégal. Ma téye sama doom yi, ay xale lanu, kii 3 ans lam, kii 8 ans, kii 12 ans, kii 11 ans, xaw ma lan, ñeent doom lam. Mu ngi ko am ak ay tubaab ak xaw ma kenn xamul. Mu ne ma ñëw ba aéroport, police frontière téema ak garde des enfants xaw ma lan, ne ma sa doom yi du ñu génn réew mi parce que de un, amuñu autorisation pour seen papa moo signé nañ génn, de deux, ay mineur lañu, pour ñu génn foog seen papa ànd si, da ngay dellu. Mu daal di jooy. Ma ne ko am problème, après nga woo ma. Bon, woowu ma, woowu ma bay 4, 5 jours, ma nekkaat si yeneen thème. Mu jékki-jékki woowaat ma ne ma Kali, sama affaire bi doo si wax? Ma ne ko kookan la? Mu ne maa la doon wax. Ma ne ko mais soxna si, man dama la ne woon nga woo ma. Mu ne dama doon xaar man ma woo ko. Ma ne ko non, mais man du man maa am problème, yow yaa am problème. Du man maa am problème, yow yaa am problème. Te damay jot junni message ak ay appel, man loolu mën na am sax ma fàtte ko, mais yow mi am problème, woo ma. Mu ne ma léegi kañ laa lay woo? Ma ne ko instant bi de maa ngi si live plein te woo ma depuis keroog, te dafa am yeneen dossiers yu ñëw. Léegi fii ak 3 jours woo ma. Mu bàyyil ma audio yi bëri, mënuma lire audio yëpp, mënul lekk. Yéen ñii bu ngeen seetloo di ma bàyyil ay 10 audio, du ma si déglu benn, parce que nag vraiment aw ma jot nag te munul nekk. Ku ma gis sama WhatsApp nga yónnee ma 5, 7, 8, 9, 10 audio, bul sonal sa bopp, du ma am temps pour lire ko. Wax dëgg fa Yàlla, ay audio 8 minutes benn bu si ne, non, c'est pas ce temps, sincèrement parler. Bu ngeen ma yërëmul, ma yërëm sama bopp. Non, loolu duma ko nëbbale kenn nag, nañu wax te dëgg. Man bu ñu bokkee ndey ak baay, boo ma audio audio bu ëpp 2 minutes du ma ko lire. Damay commencer te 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 ma arrêté ko foofu. Te lu intéressant li ndekk mu ngi au fin. Moo tax ñu bëri dañuy audio WhatsApp te xamuñu ni ñuy audio bi. Damay jékki-jékki xool nii gis 9 minutes, ma ne waa kii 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 kii, bu ma yërëmul man ma yërëm sama bopp. Man maa am jot toog mel ni kuy def tàgge. Allo Kaliphone, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Naka mbokk yi, ñu ngi ci jàmm? Naka waa dëkk ba, yaa ngi leen dégg? Naka tàngoor bi, mbaa ñu ngi ci jàmm? Alhamdulilah, ñun fii moom ñu ngi ci jàmm. Taw na démb waaye tey naaj bi génn na. Waaw waaw, xar yi kay génn nañ dégg. Ah, ma ne waa kii kañ lay wax soxlaam? Fekk soxla bu mu bëgg wax mu ngi sa catu audio ba, du ma ko déglu. Bu dee da nga am lu la intéresse, salaamaaleykum Kali, naka mu, yaa ngi si jàmm? Dama mën benn problème waaye c'est-à-dire kii daf may ral xaalis nii kana nga mën a déglu loolu. Ah, nañu wax te dëgg nag, sincèrement parler, parce que li may def kenn fayuma si, man kenn du ma teg problème. Dafa am ñu neex nag, dañoo te dëgg. Léegi xale bu jigéen boobu yónnee ma 500 000 audio yi, mooy kii amoon problème passeport bi. Dégluwuma ko nag pour dire vrai. Léegi Yàlla dogal ba coow li amee fii démb ba ma jooy, ba coow li amee fii démb ma jooy, ma toog léegi nii rek di waajal live rek, message dugg, ma déglu message bi.
Disconnected. Connected.
Gis xale bu jigéen bi di saaga sama ndey, ne ma xamoon nga ne lii dina la dal, ma woo la nga bañ ma faale, di ma toroxal, gis samay audio tontu woo ma. Ma ne ndeysaan, xoola Sénégal, lan laa la def? Ma ne ko amul benn problème, ba ma ne ko bàyyi naa la ak misère bi, sa xol neexul, 18 ans Europe, munoo dellu Sénégal, sa këyit jeex na, munoo am këyit parce que sa carte d'identité valable tul, sa passeport valable tul. Boo ma saagaa sarax la, baal naa la. Mu ne sa nangam taanu ndey. Ma ne ko ñëwal seetaan si live bi, dinaa teg sa audio. Mu ngi tudd Tabara, mu ngi dëkk Po. Billaay, lii da laa si gagné. Pour te dire, xoolal ma Sénégal. Déglu leen audio bi, déglu leen audio bi. Ok, Mami Cobra, fàtte naa, après Mami Cobra laay dalal. Maa ngi gis ay appelam.
Dinaa la woo Mami Cobra. Après Mami Cobra mooy dugg. Mu ngi ma doon woo, dama def noo déranger. Gars yi, dama leen di tagal rek audio bi. Ndeysaan, te Yàlla sunu borom, lii de la la Sénégalais di fayee. Déglul, déglu leen audio yi, déglul.
Doomeeraam baax na ci yow. Xamoon nga ne sama àq dina la yéex ngaa dellu gannaaw sax, jox la sama problème nga may këlli këlli.
Di gis nga de, jox ma sama problème. Ndeysaan, ma jox la sama problème nga may këlli këlle. Problème bi mooy kaali ma ko waroon ne ñëwal fii si live bi, comme da nga am problème mu këyit, am sénégalais bu la déglu ba la mën a dimbali dimbali. Kii lan laa ko def? Mu bàyyil ma 500 000 audio, dégluwuma ko. Léegi loolu naqari na ko, léegi saaga la ma siy fayee. Eh waay Sénégal, léegi ma ne man est-ce que mënati naa toog fii sax di dama ne sénégalais ku si am problème ñëwal wax ma. Man kan moo ma fay? Kan moo ma moom? Kan moo ma fay? Kan moo ma moom? Ma ne ko danga ma saaga, duma la tontu. Sunu borom moo lay mbugal te deewa ko. Loolu laa ko bind, audio ma ko nag, dama ko bind. Ma ne ko sunu borom moo lay mbugal te deewa ko, parce que le fait que 18 ans nga nekk Europe, am ñeent doom ci kay tubaab, tubaab bi mënuñu la dimbali ba lijjanti ñoom ñu dem Sénégal wala leneen taxaw la. Mooy sénégalais yi nekk Europe di topp yenn tubaab yi, après ñu laal leen, am ak moom ñeent doom, fase leen dem. Mooy jigéenu sénégalais yi perte yi nekk Europe ak ñu fi bëri dañoo perte. Déglu leen baat bi, dama ko yërëm, duma ko saaga. Nii la mën a waxe pour moom coono bi muy daj Kaliphone moo ko teg. 18 ans Europe, jigéen mënoo ñibbi sa réew, sa yaay bés bu ne mu ngi jooy, yaa ko wax. Nga ëlbatiku tey di mu ngi seetaan live, parce que dama ko ne ñëwal si live bi, du ma la saaga, damay rek teg sa audio sénégalais dégg. Ndeysaan, gis nga de lu ma sénégalais di fayee. Pour te dire, xoole ñii tey mooy méchanceté doomu aadama. Moo tax si naqar la ñuy dee, si naqar la ñuy dee. Dégluwaat leen audio bi te dégg ngeen ah, waxul doomeraam bi nga yoral ma xaalis, waxul doomeraam bi da nga mës a saaga, doomeraam bi ma jox la sama problème nga may sàggane. Mooy kaawam traité gu ma ko, mu saaga ma. Ndeysaan, déglul de.
Doomeeraam baax na ci yow. Xamoon nga ne sama àq dina la yéex ngaa dellu gannaaw sax, jox la sama problème nga may këlli këlli ba pare booleel ma ci xas yu metti, yaakaar ne man maay topp sa ginnaaw di daw pour jox la sama kaa. Ndiketoo dangaa ñemewul kaa bi. Fii nga teg Maam Njaay savon an kon waaw, li nga def nii ba def nii sa savon yi di fay ay nit ay 25 000, alors que li muy jaay day rey nit ñi. Xeesal lay jaay. Ñu teg ci ay fan ngeen nga ne da nga dem ka kaaw borom bulet yi. Waa ñoom ñaar li ñuy def, il est où la différence ci ñoom ñaar li ñuy def? Où est la différence? T'es même pas cohérent dans tes dires. Xamoon naa ne lii dina la dal. Góor jigéen bu ñef ndayam bi nga doon cim.
Lii de laa si jële, naqara koy rey. Mu ngi seetaan live yi. Tabara nga tudd, sa numéro Paris ak yëpp am naa ko. Yaa ngi dëkk Pau, mais duma la tontu saaga, dama la ne rek Yàlla moo lay alak. Dafa am loo def Yàlla. Xam nga man def ma dara Yàlla, woowu ma kenn di ko wax sama problème. Nekk naa fii 2019, 2021, muy 2 ans ma dem Sénégal, def fa 2 ans, ñëwaat fii, delluwaat, def fi un mois, delluwaat, ñëwaat naa fii, def naa fi 10 mois. Am na ñu fi toog 20 ans demul. Kon xam nga man moom maa ngi sant. Yow 18 ans nga ne sa yaay a ngi jooy, nee na àll ba danga fa demoon pour wuti, amoo yónnee woo ñibbisil. Loolu métti la. Nga ne yii xaar nga ñibbi, amoo fi dara, mais di nga yenu say li nga am mooy ay doom. Doom da nga non mais c'est très sérieux. Non mais laisse tomber. Non, man awma problème yooyu. Non mais awma problème yooyu. Nga nekk jigéen jóge Sénégal ñëw immigré si, nga war a dimbali sa ndey sa baay Sénégal ci toroxtaange, nga war a dellu Sénégal, amul loo yóbbul sa yaay ci conteneur, ci oto, ci bagage, ay doom dara dem Sénégal bu dëgër be. Yow heureusement ndokk ba police frontière ne la xale yi duñ génn réew mi. Bu xale yi génnoon réew mi, ñeent xale yu juddoo fii dem Sénégal, nga jox la seen yaay, lekkoo naanoo, ñu nar a dëkk si fonde bee karaw bi, mbaa xale yi duñu xaru. Nga xam ne fii ci Europe sax, même boo liggéeyul, agents sociaux yi ñu ngi jox xale yi, parce que fii lañ juddoo, ay français lañu, parce que seen papa tubaab la. Fii nag xale bu fi juddoo duñ la seetaan nga xiif, parce que même boo liggéeyul, ay kaaf ak yeneen dañuy jàppale xale yi.
Xale yi, état da leen di teg dans très bonnes conditions. Chaque weer da leen di jox dara pour ñu lekk. Association yi ñu ngi fi, chaque semaine nga dem ñu jox la fondeek meew ak ginaar. Sénégal gee boo fa demoon ci rek soo mënoo ko fa am ci état bi. Mais lii dama fay pour te dire, regarde-moi les Sénégalais, comment seen réaction. Te dégg ngeen naa, xam nga bu doon def ma audio ne ma yow bi nga ma yorele sama xaalis ba léegi fayoo ma sa nangam taan, xamoon nga lii dina la dal, ma ne garaawul, maa ko yoreel. Bu waxee yow mës nga ma tooñ, yaa ma saaga woon, yaa ma kii woon, lii dina la dal, ma ne maa ko saaga woon. Mais lan moo ma dal sax coow? Ma ne maa ngi baalu Sénégalais yi. Am na lu fi dal ba nga naan Mame Ndiaye Savon invité nga ko fii, patati patata, borom bulet ak non, laisse tomber. Man borom bulet yi xasuma leen fii, dem leen ne li ñuy jaay baaxul, nañ ko bàyyi. Du man maa leen tëj, dam leen doon conseil pour ñu génn si. Bu ñu ma dégguloon heure bi duñu leen tëj. Mais ndeysaan, pour vous dire, yéen ñi nekk Sénégal di ñee yenn nit Europe, am na seen morom jigéen bala góor sax yoo xam ne lu Yàlla xam doy na. Ndeysaan, xaaral ma dégluwaat leen, après ma jël Mami Cobra nag, ngeen baal ma, sama jigéen Mami Cobra moo war a ñëw.
Doomeraam baax na ci yow. Xamoon nga ne sama àq dina la dal, yéex ngaa dellu gannaaw sax. Jox la sama problème nga may këlli këlli ba pare booleel ma ci xas yu metti, yaakaar ne man maay topp sa ginnaaw di daw pour jox la sama kaa. Ndiketoo dangaa ñemewul kaa bi fii nga teg Maam Njaay Savon an kon waaw, li nga def nii ba def nii sa savon yi di fay ay nit ay 25 000, alors que li muy jaay day rey nit ñi. Xeesal lay jaay. Ñu teg ci ay fan ngeen nga ne da nga dem ka borom bulet yi. Waa ñoom ñaar li ñuy def, il est où la différence ci ñoom ñaar li ñuy def? Où est la différence? T'es même pas cohérent dans tes dires. Xamoon naa ne lii dina la dal. Góor jigéen bu ñef ndeyam bi nga doon cim.
Ndeysaan, baal naa la ak Tabara. Tabara, baal naa la ak. Donc gars yi ñu tapoté Mami Cobra mu ngi ma doon. Mooy li ma la wax, ñëpp mënuñu la bëgg. Kii lan laa ko def? Lu ma ko def? Moo tax ma ne ñii di saaga dañuy continuer saaga. Man defuma, waxuma. Ñi lay bañ dañ lay bañ rek. Kii bokk na si ñi ma bañ. Qu'est-ce que j'ai fait? Rien du tout. Tu m'as appelé, wax ma sa problème, ma ne ah massa, dinaa la andi si cas bi fii. Te bu ñëwoon fii dina am solution, parce que dina am koy liggéey peut-être affaire étrangère wala di liggéey affaire passeport pour xool ancien kayitam yi, lan moo ëlbatiku si ginnaaw ba ñu jox keneen ay Pël Fuuta wala leneen kayitam, dina am solution. Mais xoolal fu mu toll nii lim ma fayee. Mais c'est pas grave.